Promoteur numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo fas yéene boucler saison bi dans l'apothéose. Ce sera le 20 juillet 2025 ca arène nationale. Le choc tant attendu, le choc de gladiateur, Balla Gaye 2, le fils de Double Less, l'empereur des arènes.
Man damay wax di jëf, man du ma réer ak góor.
War a jàkkaarloo ak Siteu yelmin bi, borom dëkk bi, l'enfant de Diamaguène.
Eh, bii du boobu. Yow ma ne ñoo signé le 20 dañuy confirmer. Góor bu dëgër ngay waxal li jëntiwuma la.
Yeneen combat yéen cee teg moo naka doy waar. Cerise sur le gâteau, Doudou Sané dina fa jàkkaarloo ak Serigne Ndiaye numéro 2. Quench war fa bëre ak Mbaye Guy gi. Jacob Baldé moo fay jàkkaarloo ak Thiatou Yoff. Gakou 2 war ci jëflante ak Coly Faye numéro 2. Nandi Fall war a jëflante ak Dame Junior. Cheikh Niang di fa daje ak Parisien. Bodi mooy jàkkaarloo ak Yan bu diis. Combat bi nag pay-per-view rek lañ ko war a seetaan, seen affiche.com wala Wido TV. 10 000 francs bu fekkee ni Sénégal nga nekk, 19,99 € pour ñu nekk ci diaspora bi. Kon mbokk yi, événement événement war a jeexal saison bi dans l'apothéose. Albourakh Events del seetina ban choc la? Balla Gaye 2, doomu Double Less, l'empereur des arènes, Siteu Yalmin bi, l'enfant de Diamaguène, le duel des gladiateurs.
Góor jàkkaarloo góor ngay xam
Jàkkaarloo yow di wax ak yow.
Maa mën, maa ëpp doole.
Dina def wala du def, jëlal ma loolu, jëlal ma.
Waaw, dégg nga loolu.
Waaw, gaa yi Géejawaay.
Géejawaay la ñu dëkk.
Abu.
Ñun.
Tey sa xol sedd na.
Géejawaay la ñu dëkk. Géejawaay la ñu dëkk.
Daa nga xew nag.
Narval.
Ah.
Géejawaay la ñu dëkk.
Géejawaay rek ngay topp. Moo tax nga ñam bula bi tey.
Waaw.
Ah.
Di ma ñëw contre saa kese nga fàtte.
Waaw.
Bisi mag laa koy génnee léegi.
Ma ñëwaat le 20.
Ma ñëw le 20.
Wop wop ah. Mais ana Balla?
Balla ngi ñëw.
Mais open press boo xamante ni waajuñu ko mu mel nii.
Balla ngi ñëw. Sa Kees a ngi ñëw. Mbër gi ñëpp a ngi ñëw.
Yo.
Lac de Guiers ñëpp a ngi ñëw.
Lac de Guiers 2.
Ñëpp ñëpp.
À suivre ba suba demal.
Élément naar faal bi.
Sama élément la de, daa xew de. Booy moo ngeen bàyyi ko.
Abu Samba 100 mètres bi, Abu Samba 100 mètres, 100 mètres, 100 mètres. Abu 100 mètres lañ bëgg, 100 mètres, 100 mètres. Ah. Eh CFA. Wax rek la ci am. Eh.
Nga ne lan yow?
Sadio Ndiaye la.
Day simbu.
Day simbu. Lamb du simbu, réalité la.
Mais gars yaa ngi xaar sa première réaction ci signature démb.
Waaw.
Gaa ngi lay xaar de.
Bi signature bi jeexee.
Waaw.
Fañ dem sa dans la ko wax, góor gi sant Diop.
Waa kër kan?
Waa kër Siteu.
Jeex na, à suivre, à suivre. À suivre.
Incha Allah rabbi. Le 20. Li am la waxoon. Suba ca ngoon. Waaw, baax na. Waaw, le 20 ca ngoon.
Am bu leen xool xool.
Lu waay waxoon na ca dellu. Na ca dellu. Balla Gaye 2. Boy, lamb moo amul, lamb la amul de réalité.
Ah.
Ay caaxaan la ci am rek, mais Balla Gaye ak Siteu loolu du combat.
Lu tax du combat?
Déedéet, da kay sax ko wane Bantamba.
Ah.
Amara ko mën aller retour.
Lu tax Omar ko mën aller retour? Mais booy bi ñeme na leen nag démb, dégg nga lu mu leen wax.
Ñeme musibaam.
Ah.
Nee na ko téel sa gat gi, sa papa laa, sa
Ay waay.
Waaw, baal nañ ko loolu, may nañ ko loolu, non, may nañ ko loolu.
Mais ñeme gi, ñeme gi.
Daa bëgg a jaay te xamul lu muy jaayee.
Waaw.
Balla Gaye tax Siteu ñëw signature, Siteu doon ñëw démb.
Siteu doon woon ñëw.
Déedéet, Balla Gaye tax communiqué pour mu ñëw, mu ñëw. Bi ñëwee.
Waaw.
Balla Gaye dalal ko. Mu toog. Eh, lamb ñun ñoo ko moom, ñun waa Guédiawaye.
Ndeysaan.
Nañ dal rek.
Hey Abou, le 20 Balla Gaye Siteu.
Ma ne la ñële ak mbër yi waaj a ñëw. Balla Gaye seen baay, seen baay yu baay nga dara di Balla Gaye de.
Magan loo koy wax?
Nañ nangu.
Ah.
Magan Ndiaye. Nangu day Voilà.
Day nangu cëru ko bañ.
Siteu mbër la.
Mais billahi Omar ko man.
Mais combat bi nag Siteu jaral na ko ne ndax gis nañu mystique bi mu indi démb.
Ñun la gën a jaral, ñun la gën a jaral.
Def ay affaire gars yi ne jàpp nañ leen ci mystique ak yooyu.
Yàlla xam na ne ñun la gën a jaral. Nee na ba Siteu mi waaxoon fuuf ñoo ko mun fop.
Mi waaxum. Loolu séeréer see ko
Fuuf ñoo ko mën.
Loolu waxam la de.
moom de.
Ñun ñoo ko moom.
Non, séeréer see ko moom.
Waa ma la ñun ñoo ko mën fuuf.
Ah Abu.
Siteu ñun ñoo la mën ale ak.
Yàlla mi ngay waxal de.
Ah ko kii kan la?
Balla Gaye.
Mooy kan?
Ah magum loolee wala du moom.
Gaynde gi ci Géejawaay.
Du matte.
Ah waay Siteu mooy tuba gaynde gi.
Dafay lan? Ah.
Day màtt day fàtte barki Serigne Touba. Te yow Siteu boo amul sens dëgg dañ lay fàtte.
Waaw. Luy fàdd. Waaye ba li ngay wax waay.
Mbéj ko mu tëdd, mbéj ko mu tëdd.
Mbéj kan?
Ba li ngay wax waay.
Siteu mu tëdd. Mais Siteu dina taxaw.
Bés mu tëdd.
Ah.
Siteu pare
Siteu ba xam.
dina taxaw.
Laajaat naa la laaj.
Mais journaliste bi laaj. Khady Faye laaj Balla Gaye. Abu noo ko jàngat?
Lamb da ko fay bàyyi nag. Sama confrère la. Khady Faye sama consoeur la.
Sa concert la.
Fatou dara néew.
Mais nag du dara li nga ci xam la laaj.
Waaw.
Journaliste liggéeyam lay def.
Waaw.
Bu la neex nga toog, bu la neex bul tontu.
Waaw.
Vraiment et puis mais laaj am fa place.
Waaw, du foofu.
Waaw, am fa place.
Li mu laaj ak gis-gis ak cohérent wul.
Waaw, dañ ma bu ñu waxante dëgg. Siteu kilifa la, am na njaboot.
Waaw.
Balla Gaye kilifa dafa am ay njaboot. Ay kii ne da ngay ëpp, kii ne man loolu du fa laaj, am luy laaj bi.
Waaw.
Mais laaj ko compétence yi.
Waaw.
Balla Gaye du noo préparé, noo waajee, lu tax nga ñeme Siteu, Siteu ñeme na la.
Waaw. Waaw.
Siteu la ma def combat de 2 jours nga dem États-Unis.
Waaw.
Siteu noo waajee ak say mbokk.
Ah.
Siteu nooy ñëwee, est-ce que mën nañ xaar Siteu bi contre Modou Lo bi ñëwoon? Voilà, mais yooyu ñooy laaj yi.
Waaw.
Mais ba leen bëggee dugg ci ay vie privée nit, loolu c'est pas, loolu du yoon. Ay saa kees ak et cetera, loolu ay waxi dof la. Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Mais nag ku ne sa tolluwaay ngay waxee.
Waaw. Waaw. Ñu nangul ko ko.
Nangu leen ko.
Waaw.
Te puis ci métier la ne.
Waaw.
Am na droit laaj lu ko neex ah.
Ah.
Mais kay tontu bu matee rek tontu la war a tontu.
Mais nag am bu ñëwaatee ci Siteu démb mystique bi bari na.
Waaw.
Bi Balla Gaye taxaw ak moom Siteu am na lu mu ko Siteu Balla Gaye na ko lii boo jàppee ne moo may daan yaa ngi nax sa bopp.
Balla Gaye ne ko alal ma sël moo ko.
Na xool.
Alal ma sël moo ko.
Waaw ba loolu waaye. Sax na kaa jox loolu mu sol moo ko.
Balla Gaye 2.
Ah.
Nar fa la laa doon wax. Ñibbisi na.
Waaw, waxoon nga ko de.
Ñëw na de.
Ah.
Kan moo ñëw?
Mu ngi fii toog.
Mais Lirou Diane am na lu mu wax ndax loolu da nga koy dëggal.
Def ci code.
Lu luy wax.
Nee na ñoom bar bi ne taxaw côté bu mu jaar ñu jàpp ko.
Eh, lapin bi.
Eh
Waaw.
Lëg.
Waaw.
man damay ñaan Baye Ndiaye.
Dame Junior sax xaw na ko faa borosaale.
Nañu Baye Ndiaye nañu may ay grillage yu ndaw yu mën a téye jombar bi.
Waaw daam. Waaw. Ñoom bar la. Kuy ñoom bar foofu?
Benn lapin du rëcc.
Lii loolu.
Lapin yëpp dañuy téye kii
Kan la Nandi Fall.
teel man duma téye
Nandi Fall la. Kuy la bi Nandi.
ba jour.
Waaw kay waay kay ñu eggali.
Abu daa xew nag xool ko. Ak gàttaay bi.
Naar Fall tey nag lekk nañ fa noonu.
Non garaawul.
Touba Mbacké.
Ah.
Combat bi ñaari mbër yi daa am kenn koo xam ne daa fu moo ko teg bët gis.
Lan?
Balla Gaye Siteu
Am na ci koo xam ni.
daa fu moo ko gis.
La ilaha illallah.
Loolu te ñu ko waxtaane jara wala.
Non, yow sama mburu nga bu ci wax.
Lamb ji li ci xaw a bari.
Foo gis benn mbër bi?
Bu ci wax bu ñu paree sama mburu nga.
Foo gis benn mbër bi?
Bu ci wax. Bu ci wax waxal ci open presse.
Makan foo gis benn?
Ku nekk ak sa mburu.
Kenn ki dama ne jabaram a ngi làmbu.
Man da nga ne woon sama mburu daa xewi te yaa ngi koy xëccoog man léegi.
Waaw. Bu ñu paree open presse la ñuy wax.
Kenn benn mbër mi jabaram a ngi làmbu.
Ah.
Ah.
Fu ma ko teg bët gis ko.
Waaw.
Balla Gaye
Nañ ko fa yamale à suivre baax na kaay. Dawul sa géej de.
Guy gee ngi la borom ngénte lu neex li.
guy gi amee na guy gi ñu ñëw ñëpp xam nga may door.
Guy gi.
Amar xam na ni ñëwul.
Ah.
Guy gi.
Amar xam na ni moom ñëwul de.
Guy gi Balla Gaye woote tey de.
Waaw, moo tax nga wuy si ko.
Waaw, moo ñëpp wuyu si ko ñëpp.
Waaw.
Tey lan la mën a xaar ci Balla?
Xaa mu ñëw bégal supporteram.
Ñëw bégal supporteram. Face to face dem ban jàngat nga ci def?
Neex.
Ah. Li ñaari mbër yi waxante noo ko gisee?
Neex.
Ay wax yu dépassé la gars yi wax de.
Waaw, neex na, ñoom ñaar ñoo ko waxante waaw.
Ah.
Da ngay dem nga laaj Balla Gaye li nga wax Siteu, nga dem Siteu ni ko la nga wax Balla Gaye.
Mais da nga koo seetaan déglu ko.
Ku la ko wax?
Déggu ma.
Ku la wax dama ko seetaan?
Non, yow ngay journaliste mag naa may dama koo seetaan. Guy gi waxal ci làmb ji la 20.
Bàyyil mbër yi ngay jaxase.
Yan mbër laa jaxase?
Yow waa jàmm gën a Géejawaay yëpp yaa leen jaxase.
Astafurlah.
Bàyyil ni nga mel.
Ji ñoon nañ ma fi Pikine léegi Géejawaay ak jàmm gën a des. Ay jam mi ngi noonu.
Non, man day
Gaal.
non wax nga moom keroog.